Monsieur le ministre, tey ñëw nga Touba Toul. Ginnaaw Diaobé, dañ ne ci Sénégal marché bi gën a moo topp ci Diaobé, Touba Toul moo topp ci Diaobé, marché bi gën a mag. Tey dangaa ñëw yem ci xar yi, mais nag yaa ngi fi, gis nga marché légumes yaa ngi nii, gerte gaa ngi nii, ku bëgg gerte fii ngay ñëw, ku bëgg légume fii ngay ñëw, ñëpp fépp la ñuy jóge di ñëw fii. Tey boo ñëwee ba fii, marché bi dafa rëy torop. Kon nag ginnaaw Diaobé bi mooy topp. Moo tax, monsieur le ministre, bala maa egsi ci tabaski bi, ah, am na ngeen daal ngeen Touba Toul gëddaam ñi ngi ko koy jox, président de la République mi ngi ko koy jox, mais ngeen gën a seetaat dossier Touba Toul. Loolu bu ñu ñëwee assemblée dinañ ci waxtaan bu baax. Monsieur le ministre, Touba bi nañ ñu ko defaral. Dama lay yóbbante ndax xam naa ne foofu du sa domaine ci élevage nga, mais yéen ñëpp benn ngeen. Ngeen waxal ñu ko président Macky Sall. Waaw, jur gi mën nañ cee ànd ak charrette yi ak oto yi di dox di fi dugal jur gi. Xam nga ne loolu, monsieur le ministre, loolu mënta ne, ñu ngi la koy jooytu, nga eggale ñu ko ci président de la République. Loolu doléance askan wi la. Ginnaaw bu loolu passé, buñ defee pont bi, bëgg nañu ngeen defal ñu, dañ lay yóbbante latérite boo xam ne lu ñu yore dina dem egg kër Joomaay, egg foofu yëpp, nga xam ne ku yore sa camion mbaa yore sa leneen di nga mën a desservir, def loolu de dugg ci biir. Ginnaaw bi loolu passé nag, ñu ngi lay wax ñëw ci sujet bi ñu fi indi ci daral bi. La ñu gis Ngoundiane, moom la ñu bëgg nga defal ñu ko fii. Gis nañ fi maison bi, gis nañu fii nga defaraatal ñu ko, ñu def ko ba nga xam ne boo ñëwee programme nañ ko, abreuvoir bi ñaan nañ la ko, te xam naa ne sa budget dinañ la ko, dinañ wax suñu collègue yi ñuy yokkalal la ko bu soobee Yàlla, ñaan président mu yokkal la ko ngir Touba Toul rek. Incha Allah dinañ ko ñaan ci jëmm Yàlla ñu defaral ñu ko. Gis nga tam ñi ngi ñaxaleen, gis nga ñi la fi wër ñëpp, monsieur le maire, ñii ñëpp ñu si bari ku juddoowul Touba Toul ci def ci région bi nga nekk wala feneen nga nekk, te ci lii la ñuy ñàkk, ci la ñuy daan seen doole. Dañoo bëgg, gis nga boo fi gisee dama ne rek ngay gis am na leneen, mais mbay mi ak càmm gi moom la ñuy def seen métier. Dañu bëggoon bu jur gi bu tabaski dee ñëw wala dee ñëw, xam nañ ne deer baa ngi fi, mais ngeen yoo defal leen noo xam ne dinañ fa mën a jëlee xaalis di jënd di jaay di ñëw di daan seen doole fii ci marché Touba Toul, nga xam ne nit ñi dinañ ñëw di jëw Touba Toul. Ginnaaw bu loolu wéyee nag, ñun jigéen ñi nag ñu ngi ci, parce que bi nga demee Ngoundiane léegi bëggoon nañ laa woon stade jigéen ñi. Fii tam bu soobee Yàlla jigéen ñi fu déwénee jàppale leen ñu sécurité bi, ndax dangay def xaalis jënd sa jur ba pare ñu ñëw ñu yenu ko. Jàppale leen ñu ci loolu. Ñëw nga fii, gis nga Touba Toul, gis nga jur gi ni mu demee. Ñi ngi gërëm nag monsieur le président, ñi ngi lay gërëm yow, di gërëm président. Nemmeeku bi ngeen di wër di nemmeeku di xool jafe-jafey askan wi ak lan la ñu manqué, muy ndox mi. Ndox mi jàppale leen ñu ci bu baax a baax a baax, ndax wax nañ la ko, ndax ñetti forage moo nekk fii, te ñetti forage yi doyul askan wi, ndax émergence la ñu wax. Kon nag jàppale leen ñu bu baax. Ginnaaw bi loolu wéyee, muy sécurité bi ak jeunesse bi, lii emploi la. Xam nga ne emploi la, gis ngeen liñ fi gis yëpp, jeunes yi ci la ñuy liggéey, di ci weccante, di ci dem, jarul ñuy dem feneen, parce que bu fekkee période tabaski ñëwee, yar nga sa jur, yaa ngi fii di jar say xar, beneen yoon nga dugg ci maraîchage bi, exode rural bi dina deñ. Loolu la ñu bëgg ngeen defal ñu ko ci def ci région de Thiès, département de Thiès. Xar yi nag mi ngi ñi ak xont bi, comme ni ko président di defee ak yow ni nga koy defee, comme ni ngeen ko waxee, monsieur le maire, waxe leen ko ngeen di ñu ko teel a wàcceel, ndax nit ñi mën cee jëfandikoo bu baax a baax.